Gisuma lu mu diisal ci dépense yi. Ñàkk a wóolu seen bopp moo tax ñu rejeté ko, moo tax ñu gàntal ko. Ñàkk a wóolu seen bopp mooy suñu demoon seen 183 députés yi, damay ragal ne danañ am ñu ko voté. Man loolu laa jàpp, dama ne bu yeggoon 90 députés danañ ko voté. Man loolu mooy li ma gëm. Su leen wóoroon ne suñ demee seen ay député duñ ko voté, duñu ko dakkal ci commission bi. Kon danañ bàyyi mu dem comme lii leen daloon ci kii bi, loi ànd sàmm jikko yi, parce que kii bi ci laa ko kii moo leen dalaat fii, mooy wóoluwuñ ko. Léegi nag dafa am lu muy may président Diomaye, mooy boole na wan na askan yi ne leen constaté leen. Xam nga tey suñu waree dem ba yegg ci marathon budgétaire, am na lu ñu wanoon ci déclaration politique générale biñ ñu ko wanee ci yor-yor googu, mooy bu fa Ousmane Sonko ñëwoon, ni ñu def ministère du budget, ministre du budget, nu ko raw lañ koy def. Mooy ñiñ ko séqal du ñu ay garmi quoi, maanaam pour bañ a yegg ci waxu baadoo la, mooy dese nañoo doon ay garmi. Mooy am na lu fi xew loo xam ne 54% président Diomaye dafa wër Dagaan, comme ni nga xamee ni la Thierno Alassane Sall wëree Dagaan, ni Amadou Ba wëree Dagaan. Man li ma gëm, même bu Amadou Ba ñëwoon sax, du tee moom day tas ensemble bi. Parce que Amadou Ba bu doon moom moo gagné sax, day tas ensemble, parce que Amadou Ba compté wul ci ensemble bi pour dem def ay kii, nu mu tuddati, def ci parrainage am. Parrainage élus locaux yi moom la demee, su ma juumut. Loolu benn la. Ñeneen ñi dem ñëpp, bu ñu yegsee nit ñi voté leen. Kon ñoom dafa am don bu changé, même bu fekkee bi nga ko fiy teg lii nga gëmoon, mais dafa am benn don bu changé. Mais yow dafa am ay député yoo àndal, seen président commission yi. Pour man mbir mi waru fa yam, parce que faaw tamit gis nga démocratie, surtout boo nekkee minorité, yow yaa war a gën a sawar ci sàmm ko, parce que yow après yow bu ñu la ko sàmmulewul, nan lay mel ci yow? Xool affaire ànd sàmm jikko yi, lu ñëw ngeen sànni, parce que da ngeen a jàpp ne yéen a nekk majorité. Laa nii yaa ngi jàpp ne yaa moom ni nekk majorité, alors que bu ñu tasoon ensemble yi, bu ñu daloon ensemble, boo amee groupe parlementaire, santal Yàlla jamono bi, maanaam lu mat groupe parlementaire su ko waa Bennoo amee wala APR jamono bi sax nañu daw ba fëx. Ah, askan wi dañu voté lii bokkoon ci promesse yi nga xam ne moom la président Diomaye defoon. Te man li ma gën a jaaxal, bari na ñoo xam ne ñi ngi doon wax naan wala nee woon na su toogee dana def nang, te alors que bi président Diomaye yónnee mbir mi ensemble, ñoom ñoo njëkk a ñëw commencé daal ne non non, dañ ko bëgg a def, mënoon nañu wàññi lii, wàññi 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 agence yi, wàññi leneen ak leneen. Te alors que commencé nañu pour commencer rek, ne serait-ce que 15 milliards yu ñu war a teg na le. Léegi président Diomaye yabal leen ko, xamoon na ne moom minorité la, mais ñoom député yi yii nii yu benno yi waroon nañoo def ci xelu sénégalais yi ne leen même su ngeen ñu joxee majorité ëllëg, du ñu faagaagal président bi, parce que yéen a ko fal. Xam nga waa l'intercoalition Wallu Yewwi dañu doon campagne di wax ne dañoo war a gën a saytu gouvernement bi, dañoo responsable, nekkuñ ñoo xam ne dañuy ñëw di gàllankoor bu dee intérêt Sénégal la. Ñoom ñu jublu ci échéance yi. Xam président mënoon na jékki-jékki rek tas ensemble, pare bàyyi doo laaj conseil constitutionnel. Fu mu jaar conseil constitutionnel dana wut solution, parce que conseil constitutionnel du ñu yegg foo xam ne ba mbëkk miir bi moom moo ci des, comme ni Macky Sall defoon, mu doog ko tànnal délai, ne ko dans le meilleur délai. Dans le meilleur délai mooy entre bi mu ko ci jamono bi mu koy wax ba le 2. Ci diggante bi mooy le 25 naturellement. Le 25 bi ñu voté. Kon même bu ñu ko tasoon nii tey, problème mu budget bi wala problème mu temps bi ñu war a am pour dem campagne wala parrainage ak yooyu yëpp, c'est à conseil constitutionnel de débrouiller pour wax ñu lan la ñuy def wala nangam, wala ndax dafay fekk 3 semaines yi nga xam ne moom la, 2 semaines yi nga xam ne moom la élection yi war a def. Est-ce que day ñëw nekk une semaine wala day nekk des jours? Moom mooy xool. Est-ce que parrainage daf koy accourter? Est-ce que dafa war a nekk 3 mois wala nangam? Moom mooy xool lu ci nekkaat. Mais kii dafa tànn laaj conseil constitutionnel. Une fois mu ne ko le 12 nag mën na koo def, mu le 12 mën na ko def. Léegi dañ ne Yàlla bu rëddee nga far, mu dellu rëdd nga far, yow lay far doog a rëdd. Waaye Yàlla pouvoiram yi, xulillahumma maalikul mulki Moom moo ci jox ku ko neex. Président Diomaye la ko def. Am président Diomaye danay ensemble léegi su ma rëddee ngeen far. Mooy dem leen def loi débat d'orientation budgétaire ngeen bañ. Mooy benn rëdd bi. Ma rëddaat ne leen tasal leen ma institution yi ngeen bañ. Yéen laay far doog a rëdd. Su leen faree ba dem tëggaat ensemble ba Yàlla jox ñu majorité incha Allah. Léegi yow boo fa nekkul doo ko tal. Te léegi dafay am benn lu muy yee ci Sénégalais yi loo xam ne faveur régime en place la. Xam nga ndax comprendre nga bu baax li ma wax wala déet. Maanaam même boo doon xaw a laam-laame seen bonne foi tuuti sax, amatoo respect boobu ci ñoom. Ñoom foofu la ñu dugal seen bopp. Moo tax maanaam couteau double tranchant la, mais ñoom teewuñ ci ponk bi. Président Diomaye da leen a tàllal couteau double tranchant, ñu téye ci te teewuñ ci ponk bi. Boo téyee fii, fii dagg, boo téyee fii, fii dagg. Noonu laa ko gisee.
D'accord, merci beaucoup Saa Wolof, gis-gis bi rafet na. Jëwriñ, ndax yéen a bokk gis-gis? Ndax jàpp nga ne le fait ñoom en commission ñu daal di rejeter texte bi, ndax am c'est dañoo défier le peuple bi nga xam moom moo fal d'une manière bon majoritairement kii di président actuel bi di monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Ah mais yombul woon ci ñoom tamit de, parce que dafa mel ni sawaay daf leen jox paaka ba pare na leen rey leen seen bopp. Ah oui.
Yow noonu rek nga ko mën a jàpp.
Ah waaw, yow Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo nekk fépp, ñoo nekk assemblée, ñoo nekk ci institution yooyu yëpp. Booy kay dañoo xaw a kéemaane rek, booy daal yarawuñ quoi. Diomaye nag moom ah. Kéemaan la, kéemaan la. Booy daal jaxase leen askan wi la ñoo nar te def nañ ko. Fi mu toll nii moom te am na nit ñi muusuñu, parce que buñ muusoon comme xam nañ ni dañ leen di tas, buñ ñu ren def bu ñu ren ñu gañe sax sympathie dëkk bi.
Waaw.
Ñu gañe sympathie dëkk bi parce que nu mu tuddati, assemblée bi ñëpp xam nañ niñ ko yi passé naka la ñuy def ba mu demee ni mu fi demee. Te xam nañ ni fi mu toll ni liggéey bi fi mu toll, li ci des mooy ñoom ñu ramasser leen, jëlee leen ci sunu kanam. Loolu moo ci des. Bu doon man moom, bu doon tey la sax mu neex na vraiment, nañ ko tas tey ko. Waaw, parce que ñu ma fay gis moom neex ñu ma dara waaw.
Abdoulaye, mu dem ci yow. Ah déjà tey jii info yi day ñëw comme ça, le Conseil constitutionnel nee na jox na feu vert le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu tas Assemblée nationale bi à partir du 12 septembre si je me trompe. Waaye ci boobee tey jii nii ñu gis ne ñii di waa ñi jàpp ne ay ñoo am majorité ci Assemblée nationale, ci wàllu commission des lois, projet bi moom dañ ko rejeté. Léegi ñu yóbbu ñu nag ci plénière, ci gàttal lundi incha Allah. Alors yow, ndax jàpp nga ne loolu dafa nekk benn tentative ngir au moins jouer benn, je dirais même troisième tour ci élection présidentielle yi ñu génn?
Waaw, bu ñu neexee ñu jàppee ko noonu, parce que tamit ñoom ñi ngi xalaat bu ñu demee plénière, waxtaan bi yëpp na woote nañu, ñoom ñu gagné. Mais en réalité gagné bu ñuy gagné, c'est tout à fait normal bu fekkee ni majorité bu ñu yor moo leen topp ànd ak ñoom si loolee. Mais tu sais, la chose la plus essentielle mooy que ni Sénégalais dañoo voté rupture jamono ji nga xam ne ñeneen ñi ngi taxaw di laaj continuité. Dès l'instant que voté nañu rupture, la conséquence directe, ce serait véritablement comme yaa ngi fi gum, en attendant tu joues seulement, tu gères les affaires courantes, nga ànd si dem si suppression bi, ñu jàll si leneen defoo.